Chef Mansour Kébé, waaw, demal.
Pour yow, Eumeu Sène lan moo ko daan? Doole la Eumeu Sène ko Franc lan moo ko daan? Doole la ak wala excès de confiance, wala moom moo daan boppam, wala Franc da ko ëppoon doole? Ak question bi ma lay laaj tamit, deuxième bi mooy fekk ci première question bi: est-ce que yéen apporté ngeen soutien, maanaam ci ay contact ci Eumeu Sène ba waajal combat bi pour combat moom ak Franc?
Non, man personnellement moom Eumeu Sène ay contact am dew ma ci, yëguma ko.
Yëguloo mooy lan?
Waaw, dañuy ci tuuti xam nañ la Booloo nga ko si en fait.
Maanaam dew ma ci, yëguma ko. Waaw.
Ah, seen 100 % xaw ma 200.
Mais problème Pikine bi la, Pikine mooy question.
Non, déglu kii ay 100 %.
Bàyyi Assane nag, bàyyi seen 100 % bi. Non, parce que yéen a toog fii na ngeen def 100 %, 200 pour cent.
Dégg kii, waaw. Non, man déggoo ma ci moom, wax dëgg fa neex. Maa ngi nuyu waa Pikine yëpp nag, moom Eumeu Sène, Boy Niang, ñëpp. Man daal maanaam seen ndongo laa ku disponible si ñoom. Ku ma ci woo, munoo dem nag foo xamante ni woowuñu la fa wala invité wuñu la fa. Doo jékki-jékki ne da ngay jóg di dem 2S.
Surtout làmb dafa sew.
Waaw, comme ay milieu làmb moom. Mais ku ma jox confiance woo ma say mbir, damay ñëw. Xam naa ni mënuma leen a apporter dara.
Si.
Waaw, mais non, dañ koy waxante noonu rek, mënuma apporter.
Yii Jacob lay wax ni defe naa yow yaa moo servi Espagne partenaire Prince.
Waaw, Prince ak Modou Anta, xam nga Prince, waaw, moom dañoo jox confiance.
Moo ant waaw.
Moo tax ñun tamit Codé moo def loolu lien bi maag Prince.
Yaa daan combat bi.
Ku ci mel ni Prince Batista 2, maanaam booy Pikine ay déranger sama morom yi daal, aw ma ci kenn.
Dina bokk même salle.
Xaar ma yàlla.
Waaw, ku ma ci woo ne ma saay dama la bëgg nga jàppale ma contact, man moom aw ma problème boobu. Dama naan Codé ba mu ne naam ngoon damay dem jàppale diw contact, jeex na.
Kon boog contact yi, confiance si lal.
Bu waay lamb lañ wax.
Ah waaw,
Non, parce que damay dégg seen discours yi ay 100 % beeg, xam
Non,
100%.
nga booy waa Eumeu Sène, Boy Niang.
Loolu gisul télé la.
Donc ma
man moom
Non, man moom
foogoon loolu dafa ko
En plus moo Eumeu Sène moo
man non, man duma journaliste nag.
ak Sokh tamit, Sokh dafa toog fii wax loolu tamit.
Waaye Jacob bi mu toogee ba tey, discours am yëpp dama ciy jàngat les waxul.
Waaw, da ngay dégg.
Dama xamul ndax combat bi mu jógee grand yi dañ ko seetaan wala nu mu demee daal, waaye daal
non, man nag waaw,
Mais après balaa boobu noonu na tontu sama
waaw.
ñëwal.
question yi ma ko laaj noonu.
Waaw,
Non, Eumeu Sène peut-être dañ naan orgueil ko daan parce que poussé na Franc foo xamante ni su génnoon sax arbitre bi jox ko victoire.
Moom dugg na ci combat bi de, li nga ko laaj ak li mu tontu li bokkul.
Ah non, laaj na ma man 100 % bi, man ko 100 % bi man mu ngi noonu, ku ma ci woo daa ñëw. Maanaam
Mais lan moo tax ngeen war a xaar ñu leen di woo?
Waaw, loolu tax leen di woo, parce que yéen Sokh fi la
Parce que bokk
parce que amoon
toog, Sokh fi la toog si koor gi, ah, wax
mbër bi bari na.
parce que am nañ benn lieu boo xamante ni am na benn lieu boo xamante ni fa lañ joxante woon, fa la ñuy entraîner.
li mu wax yëpp. Donc man pour man loolu war nga am affaire confiance sax.
Waaw.
Waaw,
Mais boobu combat Prince ak Eumeu Junior géej ga dem naa fa ay n fois.
Mooy géej ga. Waaw,
Heure bu ma ñëwee Prince laa fay fekk, doo fekk mbër yi mag yeeg yooyu.
Wax
Prince jàppale nañ ko ci li ko war a jàppale ba yàlla defal ko ndam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit en retour ba ma amee combat maag Caatu Yoff.
boobu Prince Modou Anta la woon.
ñëw na.
Waaw.
Waaw, Thiès moo tax moom moo def
Par moment Boy Niang doon dafa ñëw début bi.
Non, wax dëgg fa gisuma fa Boy Niang.
Ok,
Eumeu Sène dong laa fa gis deux fois, après jeex na.
d'accord.
Waaw, mais xam nga ñoom am na benn bis dégg naa dañoo toog waxtaan seen biir parce que man
Ñoom ñan?
Sokh la, Sokh moo initié woon loolu.
non, grand yi mooy magu Pikine yi comme sama papa Zil, ñoom Baba Diallo, waaw, coach su xëseeg yooyu dañoo waxtaanoon ne benn journaliste bu mu ñëw ñuy entraîner.
Ñoom coach su xës ak yooyu.
Après par la suite journaliste yi ñëw, gars yi diffusé, kii ñëw na, kii ñëwul ak yooyu noonu.
Bu fa ñëw.
affaire bi tas.
Waaw, affaire bi jékki-jékki tasaat noonu. Mais comme ça pour ça moom gars yi dañ koy woote, mais ñooy wax ku dee ak sa bàmmeel dese naa dëggu.
Nekkul.
Ah,
Dëgg la.
Oui,
Non, amul.
Non, damay
ko yow gëmoo loolu.
Amul.
non, ku dee ak sa bàmmeel 100 % mooy maanaam su ma Abdou dóoree kat suy bëreeg Jamaïcain moo daan Abdou maag moo ma far. Wax dëgg fa ne yàlla, Lamine suy bëreeg Abdou man damay jàppale Lamine pour mu daan Jamaïcain.
Waaw kay, fu mu daan ñëpp.
Dëgg la,
Waaw, mooy yoon.
Man loolu laa gëm, mais gëw ma diw su daanee kii rek dafa war a daan ñëpp.
dëgg la.
Dafa daan ñëpp, waaw, du yoon.
mais est-ce que non,
Loolu échec la pour tout.
Loolu da ci am.
Lamine, xaaral ma am lu ma ko laaj. Lamine, Lamine,
Man ak yow ñu non, attends, dafa wax.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Waaye dafa am foo xam ne foofu dafa des. Waaw, foofu
Non,
bu yàq
maanaam ñun ñett ñoo far nii.
Affaire bàyyi.
Ndey Kumba daan Assane, man ma bëgg
Waaw.
fayu.
Assane ñëw, Ndey Kumba war a bëre yow, Assane bëgg mu daan dem.
Waaw, mais lamb lañ wax,
Day am. Moo fa am sax.
Mais loolu garaaw na.
mais lamb la,
Ah, garaaw na kay.
Il a raison, il a raison de.
lamb la,
Mais loolu c'est grave.
Moo fa am,
mais lamb la, mais gis nga,
Kenn bëggul
Mais loolu mooy la.
moo fa am.
loolu kay, c'est
Man
gis nga,
grave.
Kon
dégg naa ko.
gis nga,
yow kon Franc bi daan
Non,
Am na ñu dem
Ama Baldé, am na ñoo xam ne ñu bëggoon Eumeu Sène kon daanu si Franc.
moo tax ma ne sànq ba léegi mu ngi wax lees waxul.
mais nekk ma dañu waxante dëgg
Non,
am na ñoo xam
loolu moom,
damay laaj rek.
interview lañ ko wax.
non, loolu moom
Maa dégg ku ne bu Eumeu Sène jëlee combat contre
Ama Baldé Franc da ko daan.
non pas ay Eumeu Sène
Franc yàlla na daanu te
Non, parce que li nga expliqué
pas.
dëkk Pikine, loolu déggu leen.
nii,
Waaw,
Non, kooku
Franc dafa daan
Non, mais
combat bi la doon bañ.
Ama Baldé. Kon tey
Pape Sarr bi muy wax loolu bëggul woon
Kooku combat bi la doon bañ.
Franc, Eumeu Sène bëre ak moom.
Moom.
Moom Franc la, moom en fait Franc la contre.
Waaw.
Parfois ma wax loolu, mais en fait Jacob dafa wax lu am solo.
Kooku combat bi la tudd mais kii li mu wax
Mais
Kii li wax dafa garaaw de.
Lamine,
musuma gis lu mel ni.
Ndey ko moom bi ma dugal de.
est-ce que Jacob la? Est-ce que Ama la?
Non,
Non, dugalu de
Jacob moom lu mu leen wax rek am na. Non, mais Lamine,
Mais loolu soxor la.
non, soxor la kay.
Lamb lu raw la
mais Lamine, dafa am lu Lamine dafa am lu ma koy laaj.
Loolu soxor la.
Est-ce que Jacob la? Est-ce que Boy Niang la? Eumeu Sène, Ama la? Est-ce que ñoom seen biir la?
Non, non, du ñoom.
Parce que man dama gëm ne ñoom seen biir amuñu problème.
Supporters yi la.
Ah, supporter.
Mais ñi ànd ak mbër yi la.
Maanaam seen, non pas supporters yi sax, entourage mbër yi la.
Mbër mi la.
Ok, waaw.
entourage mbër yi la.
Non, mais mbër
Entourage
Lay gëm loolu amul.
tamit topp.
mais mbër yi ñëw si biir.
Non, attends, mbër tamit mi ngi si biir, parce que man mënuma comprendre yow mi Eumeu Sène di am combat nga ne Eumeu Sène nga xaar Eumeu Sène mu woo la.
Mbër yi man Boy Niang, Boy Niang maa ngi koy nuyu au passage. Sama combat maag Caatu Yoff ñëw na écurie ba benn yoon, mais fekkuma fa. Boobu dafa fekk ne heure yu ñu joxante moo, waaw, man maag Caatu Yoff sama combat daf doon entraîné 19 heures après.
Moo juwaat loolu.
Waaw, après timis bi laa doon entraîné, moom mu ñëw 17 heures nag, yaakaar ne heure boobu laay entraîné.
Après timis.
Moo tax gisantewuñu, mais teewul mu ngi ma doon vocal: mbër, maa ngi lay ñaanal ndam, maa ngi lay defal lii, maa ngi lay defal lële. Xam nga Boy Niang su yëkkati woon téléphone am ne ma: ah, soxla naa sa contact, dama lu ma jàpp ak lu ma bàyyi dama koy bàyyi dem.
Mais yéen sama doomu ndey bi ngeen di wootee si open press yi amee ngeen gis ni ñëpp ngeen ñëw def photo affaire yooyu noonu, mais
Non, open press moom kii
Open press moom rafetal la.
man li ma comprendre mooy yéen li ngeen di wax fii nii si koor gi, non, mosuma gis, mais maanaam li ngeen discours bi ngeen di woote ak yow li ngay wax nii c'est diamétralement
ndey ko ma man da maa mës a gis open press. Man yaakaar naa benn open press laay taxaw, muy
Diplomatie la.
opposé, bokkul quoi.
open press am,
Dafa mel ni
Diplomatie la.
mais amul
déggoo
Dégg ko,
Pikine,
caméra la quoi,
dégg ko,
Waaw, déggoo caméra la, waaw.
déggoo caméra ngeen def.
dégg ko.
maanaam Pikine.
Nee na mos na ñëw open press.
Waaw, benn open press mooy open press Ama.
Mbër bi da ko soxlawul sax.
Su may gis nit ñi foofu lañ may gis, mais amul beneen open press boo xamante ni dama fay gis, wax dëgg fa ne, parce que
Mais dafa am benn yoon laaj bu ñu ma yóbbante, ah. Bëgguma la ko sax laaj parce que man su ko ne xam naa ne nit ku
Ah, kon bu ko laaj, ah, bu ko laaj.
Non, en fait dama ko bëgg a wax mu comprendre, c'est-à-dire que nit moo ma ne waxal ma, laajal ma ko loolu, parce que man xam naa nit ku yaru la, amul benn problème.
Déedéet, bu ko laaj, bu ko laaj. Way bi këpp bi këpp gaal kenn du ko way si tafes.
Mais souvent da ngay dégg ci moom ñu ne Jacob Baldé, pourquoi Pikinois yi des fois muy am ak ñoom problème? Parce que amul yitte.
dëgg
Loolu moom da koy dégg tous les jours foofu, parce que man fa laa dëkk, fa la dëkk.
lu leer, lu leer naa
Man xam naa ne nit ko am yitte la, parce que maag moom bu ñu dajee fu mu ma fekk ma taxaw dañ ñëw nuyoonte saafonte. Mais am na ñoo xam ni compréhension boobu amuñu ko ci moom, te souvent dañ koy taxé loolu. Y a même pas une semaine rek toog naa fenn ñu waxtaan, ñu wax ci moom loolu. Te pourtant à chaque fois dama naan leen jàppale leen ko, mais ñoom dañ koy wax te moom daf koy dégg, moo tax ma laaj ko loolu.
Non, est-ce que ñàkk yitte la wala boog dafa lëlu?
Non, ñoom li ñu gëm mooy Jacob en fait amul yitte. Man dama gëm ne
Non, non,
Lëlu ak ñàkk yitte bokkul.
du ñàkk yitte, man xam naa ne du ñàkk yitte,
non, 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 am na ñoo
Non,
mais nit ñi
xamante ne
ñenn ñi am ñoo xam ne
noonu lañ ko gisee.
am na ñoo xamante ne ñun mën nga ñàkk kersa sax, mën nga kii ñàkk am kersa sax, ñu jàppe ko ñàkk
dañuy lëlu, am na ñoo xam ni dañuy mel.
ñu ñàkk yi
yite,
Voilà, c'est ça.
Waaw, moom dafa am kersa.
wala nga réservé wu, ñu ne da ngaa ñàkk kersa, ñàkk yite, te
Dafa réservé wu mais ñàkkul yitte.
parce que du
bokkul.
Lamine,
Waaw,
ñàkk yitte sax.
Jacob dama lay conseillé si nga nekk kon ne ko.
waaw,
Non.
Ñu ngi ko jiiñ ñëpp mbër.
mbër bu loolu matt daan.
Waaw, loolu la sax.
Waaw,
Ñu ko
Loolu
Mbër moom doo lëlu.
Franc bi nii
yow la Ama Baldé waxoon rek
Lamine,
waxoon na ba fay ne kese, waaw, dinaa ko def.
ba mu cay nekk, résultat lañ ma laaj, daan lañ ma laaj, ku daan ñu topp la.
non Lamine, loolu du problème bi sax.
Waaw,
Romb nuyoo moom far fos dañ ko war a def.
Waaw kay, da ko def, mais late doo ko def.
Man fu ma romb naa nuyu, mais comme
waaw.
Liñ la dul gis xëy na moo tax ñu wax
waaw, loolu la.
Si ngénte yeeg, si xew yeeg, ci sabar yeeg.
Xam nga Pikine moom, xam nga ne waa Pikine dañoo bëgg seen doom, dañoo bëgg seen doom tellement que day bëgg mu jege leen.
xam nga dañoo bëgg waaw, ñu lay gis tout le temps.
Waaw, late doo ko def.
Man ba ma tuxoo dem Maris, waaye kii dafa, waaye kii français la, kii
Lu ne nga dégg, lu ne Dakar dëgg la, lu ne
Lu ne ngay dégg, effectivement il a raison.
dafa nooy, kii
dëgg la,
Dafa fuy.
foofu la mën a dëkk ak yooyu, dafa fuuy, yaa ma gën a xam.
waaw, fuy loolu.
Mais xamuñu ne sport bi dafa développé de telle sorte il faut nga génn concentré wu.
Concentré wu.
Yàggul, su bëree ba bëri, su nekkee yow am nga longévité, 20 ans la yam, du ko dépassé.
Mag sët mag
Waaw, boo ci xasee ba commencé yaa ngi
Waaw, soo
mag
commencé.
xasee am blessure jeex na.
moo dal ñoom Balla Gaye de ñoom ngi 20 ans yi
Effectivement.
Après loolu lu des da ngay taxale rek.
la.
Taxale bi mooy lan? Say raq ngay àndal ñu lay motiver, ngay bañ a perte repère. Mais dehors de ça, sa vie yaa ko war a defar. Munoo nekk di dem di toog Pikine di naan ataaya, heure entraînement jot nga war a toog foofu di naan ataaya, di waxtaan ak yooyu.
Waaw, non, mënul ne àndul.
Xam nga suñu comprendre rek ne àdduna bi ñun ñëw ñu fi pour toog wala ñëw ñu fi pour ay waxtaan ak yooyu noonu. Dañoo ñëw pour defar maanaam suñu vie, defar suñu vie wu famille, defar suñu vie wu ami. Làmb dafa rëy. Ku nekk mën nañoo tedd si ñun. Ñun tamit mën nañoo teddal ku ne. Te dafa am ñoo xamante dañoo yaakaar si ñun. Maanaam lu bëri waruñu. Waaw, mais gars yi bu jàpp ne dama jàq yitte yooyu, maa gën a am yitte. Waaw, maye day fekk.
Ñoom dañu bëgg di la gis quoi.
Waay waay, waaw, wax dëgg dëgg de.
Ndey,
Ok. Est-ce que tey jii
Mu ñëwaat.
yaa ngi message rek.
ban message? Sama borom kër laa doon waxanteel, laa doon message.
Borom kër boo xam ne da koy nëbb.
Non, bu ci dugal sa kii xamoon naa di nga wax.
Borom kër bi da koy nëbbu.
Nëbb jëkkëram.
Day nëbbu jëkkër ji. Sama ne sama borom kër.
Oustaz Modou Fall neen ku nëbb sa jëkkër noo ko.
Ah, wax dëgg yàlla. Mi ngi wax fidèle, mu ngi fi wax sànq waxu fidèle, waaye moom li muy def nii du fidèle.
Ñëwal.
Mooy fidèle.
Yow yaay naan ko xaw ma ko am ñaari jabar fidèle xaw ma te jigéen ju nëbbu jëkkëram nag loo xalaat ci ma.
Waaw, góor yi laa wax. Waaw, léegi nag mais su ma neexee nëbb ko.
Waaw, kon yow yaa fidèle.
Non, nday ko bëgg danaa sonal, demal.
Non mais attends, lan mooy sa
Ñëwal.
Attends, amu ci.
problème ak man?
Attends, amu ci de.
Sama vie privée la, ça regarde personne.
Léegi muy laajte vie privée jàmbur yi.
Attends, amu ci de. Sa nappe yi nga ne ngay baax.
Mbaa ewul.
Lu ma wax?
Nee na yaa ngi laaj vie privée jàmbur
Waaw.
Non, non, laaj ma fi benn vie privée de.
La vie privée de moom ci lii bi.
Laaj ma fi benn, man ay yëfu combat laa ko laaj ak waa
Ci làmb nag lay wax.
Nogay daal,
100% Pikine yi.
Vie publique bi la.
nogay mi Bombardier war a takk suba yëgal na ko réew mi yëpp
Loolu vie publique bi la.
Ah,
nëbbu ko.
Loolu vie publique bi la.
non, loolu moom vie publique bi la.
Takku ko de.
Lan?
Noo de suba ma nga fee si jongante ba lakk jën. Kii ci kii.
Tey Jacob, est-ce que tey jii pour nga ñëwaat au devant de la scène,
Loolu de sañu ko la
Laay takk.
boole ma la si, ah, parce que comme ni nga expliqué, c'est très sérieux si li nga xam ne moom mooy
loolu la ngay ñëm yabe ko sénégalais kan.
Si na ko de.
entraînement yi. Est-ce que tey jii yow tu penses que te écurie bi yaa si sérieux bi si war 100% ba mi ngi fa, maanaam 100% sérieux pour ngeen nekkaat au devant de la scène mi ngi foofu? Aussi tamit su fekkee amu fa, lan moo tax amu fa?
So si am, maanaam am na fa sax, mais xam nga, de un, il faut ñu respecter coach yi. Maanaam coach yi ñuy am, ñu xam dara ak ñu ñàkk xam dara, ku bàyyi temps rek ñëw di la coacher rek, respect bi mooy première des choses.
War jiitu.
Parce que même école sax loolu la ñuy wax: travail, discipline, réussite. Bépp liggéey dafa ànd ak discipline. Lu amul yar ak teggin rek baaxul. Waaw, mais écrit bi moom lu ci war a nekk mu ngi ci. Maanaam ñu nekkoon ñoo xamante ni gars yi jàngal nañ leen, ñoo war a ñëw retourner delloo ñu monnaie bi.
Yéen ñu ngi jàngaloo, ñu ci bari ñu ngi parcelle.
Ñu waaw, man écrit bi des fois damay dugg ci écrit bi gis fa man kese ak Babacar.
Waaw.
Ci écurie.
Mais il a raison.
Mais nag am na, mais
Mais loolu mooy lan?
Mais nag sérieux
Lamine.
Il a raison.
boobu lan moo ko war a indiwaat kon?
Waa kay, man pour man.
Lan moo ban lan la war a indiwaat ba ñëpp mu ñëwaat?
Non, xam nga, parce que ku am volonté moom jarul nga koy wax lii nga war a def ak lii nga war a def. Koo xamante ni yow da nga bàyyi lépp ndax lii.
Mais écurie bi xanaa amul règlement intérieur ñuy dàqe.
Amul.
Mais est-ce que équipe bi mi ngi existé ba léegi?
Waaye dàqeeg lépp am na fa, dàqeeg lépp am na fa.
Xanaa Jules moom du dàqe.
Day dàq de.
Non, Zil moom dafa sévère. Moo tax sax soo ñëwul 2 jours yow doo amati fit ñëw.
Day dàq.
Waaw, ba pare équipe bi tamit entraînement bu fa am amul fenn. Zil moom soo ñëwee moom wuuf
Day metti quoi.
Mais est-ce que Lamine, ñoom ñi fa nekk, cër biñ ko war a jox dëgg pour équipe bi am organisation, est-ce que jox nañ ko ña fa nekk? C'est ça le problème.
Ña fi nekk ñen?
Les entraîneurs comme Jules Baldé.
Non, Jules moom ku
fal
Yow dégg lu mu wax xanaa?
ko joxul cër mu jox. Jules moom magum lëndëm la, ku ko dajul mu daj boppam.
Jules dégg na ne Jules Baldé dafa ñàng.
Mais parce que responsabilité yi Jules war a jël ci équipe bi dëgg, bu ko jëlee, ñoom ñëpp ils sont dañuy présent à l'entraînement.
Na def, mais mënu leen forcer de.
Dégg lu wax, nee na ku toog deux jours doo am fit, ku
Ah,
ñëwaat.
absenté 2 jours entraînement doo am fit ñëwaat si cuir bi.
mais mënu leen forcer. Licence équipe bi la ñuy bëree, mais ku am combat nga dem bëri jee ko feneen, nga war nga préparer ko feneen.
Waaw, comme waa Fass des fois noonu la ñuy def.
Moo tax sax gisoo ay am na ay problème yu bëri yoo xamante ne loolu ko lii.
Mais da nga war a jël sa responsabilité, soit nga contacter feneen wala nga licence équipe.
Non, temps rek voilà, mbër bu bëri ne bàyyi naa écurie bi
Pokola Jules lan la?
Ah,
taxawuñ ma.
Problème Pokola Jules loolu la tamit de.
Waaw, parce
Maanaam Seras bëri fi fan yi ne ban écurie bi
Waaw.
que xam nga soo
gisuma kenn.
Waaw, loolu am na.
entraîné wul si écurie bi, soo entraîné wul si écurie bi, lii mënuñu laa tegal 16.
Et puis moom mi sax tudd na ko ci.
Ok.
Xam nga loolu tamit lépp luñ souligné la.
Wala
Après yow soo taxawee ne écurie bi non, c'est-à-dire lii taxawuñu ma, xam nga ay divers, maanaam jiwaat loo yu bari day am.
ñëw. Non, malaw moom, malaw dafa bëgg ñibbi. Malaw dafa bëgg ñibbi rek.
Yëmbal a màgg.
Bu bëgg ñibbi yëmbal nun parce que yëmbal la ñu màgg.
Dégg nga.
Man loolu laa en fait man pour man naa comme li nga wax nii rek man, parce que da nga ne magu Pikine ñoo initié woon 100%, mais pour man le contraire la war a doon, si yéen la war a jógee. Te Jacob, bul xeeb sa bopp. Jacob man, Jacob,
Non, nekkul mago bi kii di de, ñoom sokk ñii noo ko initié woon, c'est les jeunes.
ñoom sokk ñoo ko wax si télé bi, mais mag ñi ñoo toogoon Pikine, ñoom déggoo
mais ñoom Dégol Baba Diallo, ñooñu si ñoom la jiite.
Ñoom am leen informé rek ne ñoo bëgg delloo si waa 100% Pikine, mais xale yi ñoo ko dox comme sokk moo ko dox.
ñoom. Man de ñi ma gis ñu réussir ko, dañoo jéem a créer benn lien entre ñoom. Parce que boo gisee Diop 2 ni muy def ak général Malika, nga gis Modou Lo ni muy def ak Franc, ni muy def, nga xam ne ñii du doon benn jour rek mu nekk, mooy da ngay ñemeloo sa bopp nit ñi.
Nit ñi waaye
Nit ñi di dem ñu lay gis di la gis nag ba kii xam ne kii daf maa yéene, léegi xel day dal.
yéene du leer.
Léegi nag loolu Pikine pour man dafa jot, moo la ko deful nit ñi da leen départ
Non,
Mais ñoom seen génération am na 100% de.
amul.
Ñoom seen génération.
waaw, ñun moom déggante
Waaw,
C'est-à-dire que problème bi c'est les grands.
nañ bu baax comme ay Déranger, Ambroise,
Ñoom ne bàyyi leen.
Mais ñoom ay Prince, ay Boy
Ah
ay Presse, Boy Waranka, Batista 2, Ambroise, Déranger, Tonton
Waranka, Batista 2, ñoom ñëpp ñoo ànd. Ouais, ñoo ànd di entraîner.
waaw, ñooñu nag da ngeen war nekk
Jacob 2,
waaw.
continuer bi loolu tax ngeen continuer.
Pokola, Babacar ak yooyu noonu. Mel na benn problème lañu am sax, maanaam gis Pokola moom tamit yombul.
Pokola, waaw, Pokola moom mooy.